Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc, Yàlla na dooteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, mbokki jullit yi, li nga xam ne moo gën a rëy ci li Yàlla yónni sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy wéetal Yàlla, jox Yàlla mboolem àqam yi nga xamante ne bokku kook mbindeef, bokku kook kenn, bokku kook lenn. Te loolu nag mooy tax a mucc, moo tax mooy caabi ji dugal nit ki ci diine, waaye nag mooy buntu sarale ba nga xam ne bu ko nit ki xëttee génn ko, day daal di génn diine ji, mooy jël àq Yàlla jox mbindeef. Te loolu mooy li nga xam ne mooy bàkkaar bi nga xam ne Yàlla du ko jéggal ku ko faatuwaale te deew, ku ko faatuwaale te tuuboo ko. Yàlla nee na képp koo xamante ne bokkaale na Yàlla ak dara, Yàlla du la jéggal mukk. Loolu mooy bu faatoo te tuubu ko. Beneen bàkkaar bu mu nag bu dul boobu, bu ko nit ki faatuwaalee, Yàlla mën na koo baal dugal ko aljanna, wala mu bañ koo baal ci coobareem dugal ko sawara, lakk ko lu tolloog bàkkaar booba, seppi ko dugal ko aljanna su fekkente ne deewaale na ak ngëm Yàlla. Kon li jara gën a daw ci jullit bi, lim war a gën a daw mooy jël ak Yàlla jox ko keneen wala leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala, ndax mooy li gën a dangereux ci kaw suuf. Mbokki jullit yi, bu fekkente ne nit ki bëgg naa yegg ci ngërëmal Yàlla te du am dara lu ko gàllankoor, war naa bàyyi xel bépp wax wala bépp jëf boo xamante ne jël àq Yàlla jox mbindeef ma nga ca, wala lu mu waroon a defal Yàlla mu defal ko keneen, wala lu mu waroon a fasal Yàlla képp mu koy fas ci keneen. Mbokk yi, Yàlla dong moo yeyoo ñu jullil ko, moo yeyoo ñu wooral ko, moo yeyoo ñu defal ko mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, moo yeyoo ñu ñaan ko. Daganul nit di ñaan wala muy yaakaar wala muy xettaliku ci keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala, lu dul nga xettaliku ci koo xam ne teew na te li ngay sàkku ci moom mën na ko. Yàlla nee na wa anna almasajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Jàkka yi de Yàllaa ko moom, bu leen ñaan Yàlla di ko boole kenn, wala bu leen jaamu Yàlla di ko boole kenn. Fama baaluka bu fekkente ne da ngay ñaan wala ngay jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lii wax Yàlla la subhanahu wa taala sunu boroom. Moo tax Yàlla ba muy wax ci ñaanit dani wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seen boroom nee na, kon déglu, lii waxi sa boroom la, du waxi Masamba, du waxi Mademba. Seen boroom nee na ñaan leen ma man mii seen boroom, ñaan leen ma man mii seen boroom. Yàllaay wax, ma nangul leen seen ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw firi ne adduaau huwa al ibaada, ñaan de mooy jaamu Yàlla. Mbokki jullit yi, jaamu Yàlla googu kenn sañu koo defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ku ko defal keneen wala leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, jël nga àq Yàlla jox kooka, te loolu Yàlla du ko jéggale. Moo tax mbokki jullit yépp war nañoo bàyyi xel ci Yàlla lii mu wax ci alxuraan, te dara mënu koo toxal, dara mënu koo soppi. Nañu bokk wéetal Yàlla, mbokki jullit yi, ngir ñu mën a ànd yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Déglul sa waxi boroom ci ñi nga xamante ne ñoo doon ñaan leneen lu dul Yàlla, bu ëllëgee yowmal qiyaama fan la ñuy mujj. Yàlla nee na wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama wa hum an du'aihim gaafiluun. Yàlla nee na ana kan moo gën a sànku, kan moo gën a réer koo xamante ne day ñaan keneen ku dul Yàlla, te kami ñaan munu koo nangul ba al yawmal qiyaam di taxaw. Wa hum an du'aihim gaafiluun. Te jamono ba ngay ñaane keneen ku dul Yàlla, Kooka yëgul ne sax yaa ngi koy ñaan ba muy nangu sa ñaan. Bu ko yëgoon it munu ko, comme ni mu ko waxee ca beneen laaya: walaw sami'u mastajaabu lakum. Buñ déggoon ñaan yiñ leen di ñaan, munuñu leen a nangul, ndax dara newul ci seen loxo, lépp ci loxol Yàlla la nekk. Wa ida xushira annaasu kaanu lahum aadaan. Te képp kuy ñaan keneen ku dul Yàlla, moo xam ab yonant la, moo xam nit ku baax la, kum mën a doon, bu ëllëgee yowmal qiyaama, ñaan googu nga ko doon ñaan day tax moom day taxaw noonoo ak yow, ne Yàlla kii de saab noon la, sab noon la, daa di weddi ne musoo koo ñaan. Kon mbokki jullit yi, lii waxi borom bi tabaraka wa taala la, dara mënu koo toxal, dara mënu koo soppee. Yàlla nag lim wax mooy dëgg, lam dige bu ëllëgee mooy dëgg. Bu ëllëgee foofa la fay musal nit mooy yërmande Yàlla. Sabab bi nga xamante ne mooy tax nga am yërmande sunu boroom mooy lu baax lim digle nga ne ci, lu bon li mu tere nga wan ko gannaaw. Boo ko defee, bu ëllëgee da nga mucc, ndax Yàlla digee loolu te Yàlla du fausser rendez-vous. Mbokki jullit yi, ñi ngi gën a sori wéetal Yàlla ci wax yi, ñi ngi gën a sori wéetal Yàlla ci jëf yi, ñi ngi gën a sori wéetal Yàlla ci pas-pas yi. Loolu day gàllankoor nit ki dox digganteem ak aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te day tax dem bu ëllëgee nit ki dem safaan, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokki jullit yi, ñun ñépp nañu bokk fàttalente sunu diine, fàttalente li fi yonent bi bàyyi woon, saaba yi gënoon ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, bal yonent bi nga xamante ne moo gënoon ci xeet wi, kenn musta ñemee taxaw di ko jox lenn ci cëru Yàlla subhanahu wa taala. Benn bis benn waaye mas naa ñëw ne ko bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mer ne ko ndax danga may def moroomu Yàlla? Waxal bu soobee Yàlla dong. Tey nag waxuma la nit taxaw naan bu soobee Yàlla ak yow, waaye danaan bu soobee diw, bu soobee diw. Nga xam ne Yàlla moom daanaka léegi génne nañ ko ci mbir yi. Wépp melokaan wala jëpp jëf juñ doon jox Yàlla di ko ko wéetale, sharia xiirtal nit ñi ci loolu, tey ñu jël ko foqati ko ci sunu boroom jox ko mbindeef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ko Yàlla wax? Yàlla nee na yonent bi: qul, waxal yow ki Yàlla yónni, ni leen inna salaati, saak julli, wa nusuki, ak rendi gi may rendi di ko jaamoo Yàlla, wa maxyaaya, ak saak dund man yonent, wa mamaati, ak saak dee man yonent, ku ko moom, kan laa ko jox? Lillahi rabbil alamin, la sharika lah. Yàlla mi boroom mbindeef yi moom laa ko jox, amu ci, amul kum koy bokkal. Kon jël sa bopp jox Yàlla, àq Yàlla la, waru koo bokk ak kenn. Yonent bi sax bokkul ak moom loolu. Kon ñun ñépp nañ jël sunu bopp jox Yàlla, sunu dund, sunu dee, sunu julli, sunu mboolem xeeti jaamu Yàlla yi yépp dañ koo war a jël jox Yàlla képp. Yàlla nee na yonent bi waxal leen ne leen loolu Yàlla bokku ko kenn, la sharika la. Wa bi dalika umirtu. Yàlla nee na yonent bi, te lii mi ngi ci Alquran ca jeexitalu suratu al an'am. Yàlla nee na yonent bi wax leen ne leen lii la ma Yàlla digal, mooy saak julli ak saak rendi ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, sama dund, sama dee, lépp, samay mbir yépp jël naa ko jox Yàlla, duma ko boole kenn. Wa bi dalika umirtu, loolu la ma Yàlla digal de, ngir ma jox ko Yàlla, duma ko ci boole kenn. Wa ana awwalul muslimin, man maay ki njëkk a jël saa bopp jébbal Yàlla subhanahu wa taala, ci wommatu ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon lii àq Yàlla la, daganul yow jullit bi nga di ko jël di ko jox keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala. Lu la waay mën a wax, xamal ne lii la Yàlla wax, te li Yàlla wax mooy dëgg. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiisa. Amul kenn ku gën a dëggu Yàlla ay wax. Kon li Yàlla wax mooy dëgg. Leneen lu wuuteeg lii rek, bay boo yow jullit bi nga wan ko gannaaw, xam ne dalay gàllankoor sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, nañu ànd wéetal Yàlla, nañu ànd wéetal Yàlla, jël ay àqam yépp jox ko, bañ ko cee boole kenn.
Bañ ko cee booleeg lenn. Lii mooy tax a mucc bu ëllëgee. Amul nag, bul yaakaar ne nag kenn mën na laa musal bu ëllëgee bu fekkente ne jàdd nga yoonu Yàlla wala nga jël àq Yàlla jox keneen. Kenn mënu laa musal. Loolu Yàllaa ko wax ci Alquran. Te it ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sañoo taxaw ne man danaa rawale kenn bu ëllëgee, ëllëg yowmal qiyaama. Moo tax saaba yi amul ku ci mas a taxaw ñeme ne danaa rawale kenn bu ëllëgee yowmal qiyaama, dugal la aljanna wala mu musal la ci sawara. Xalaatuñu woon loolu. Moo ne ñoo gën ci xeet wi de. Ana lan moo xew? Kon yow jullit bi, bul yaakaar ne am na kenn koo xamante ne bu ëllëgee moo la mën a rawale, bal moom ci boppam, boppam doy na ko sëkk. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Kenn ku ci ne bu ëllëgee da ngay am lu la doy sëkk. Yonent yi sax bu ëllëgee, bu mbir ma demee ba tàng ba tar, bu nit ñi ñëwee ci ñoom di wutuk wallu, luñ leen di wax? Ku ñëw ñun nga jébbale ngànt. Ci yonent Yàlla Muhammad la ñuy mujj, ba mu def ashafaatul kubra, ba mu dem ca Yàlla tinu ngir Yàlla àtte nit ñi, ñi war a dem aljanna dem aljanna, ñi war a dem sawara dem sawara, ba Yàlla àtte loolu. Ëllëg yowmal qiyaama la fay xew kenn xamu ko fi mu ne nii, Yàlla rek moo ko xam. Ña Yàlla di jox ndigal ngir ñu ne yow mii ràmmul ñee, kenn xamu leen. Ñoom sax xamuñu seen bopp fii ci àdduna. Bu doon am na ñuy xam seen bopp, kon saaba yi lay doon. Te saaba yi kenn musu cee taxaw ñeme ne wax ni bu ëllëgee yowmal qiyaama danaa rawale ñii, wala ku ma topp danaa la jaarale fële, danaa la dugal aljanna wala mu musal la ci sawara. Kon lan moo xew, mbokki jullit yi? Kon lii mooy dëgg. Nii la yonent bi doon dunde ak i saabaam, nii la saaba yi doon dunde ak yonent. Ñi nekkoon ci keppaaru saaba yi ci taabi'uuna yi nii lañ doon dunde, nit ñu baax yi nii lañ doon dunde. Saaba yooyu nga xam ne ñoo gënoon ñépp sax dañ daan def lu baax, ànd akuk cellal, ànd akuk xër, teg ko ci ndigalal Yàlla akub yonentam, ba pare di tiit naan mbaa liñ def Yàlla dana ko nangu. Kon ñooñu musuñoo fëgg seenub dënn naan bu ëllëgee danañ mucc ñoom. Ñoom musuñoo fëgg seenub dënn ne ñoom ci seen bopp danañ mucc, dañ daan tiit. Waxuma la nag ñu naan danañ musal keneen ku dul ñoom. Mbokk yi, diine ji leer na ba noppi, Yàlla leeral na, yonent bi mu yónni woon leeral na. Lañ leelaroon loolu dara mënu koo teggi ba ba àdduna di tukki. Ku bëgg a mucc tënkul ci loolu, ku ko deful lu mbir ya xumb xumb, lu wax ja bari bari, bis boo dee da nga rëccu te dana fekk jëf wees. Bu ëllëgee yowmal qiyaama da nga rëccu te dana fekk jëf wees. Nañu dellu jàngaat Alquran, jàngale njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfe ko ci ak cellal gu tege ci ndigal. Lii mooy tax a mucc. Képp koo xamante ne it Yàlla nattu na la ba ay nit toog ci sa kanam ngir nga xamal leen diine, xamal leen téereb Yàlla bi, xamal leen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko saaba yi doon defee ginnaaw yonent bi, ñoom ñi nangoo ci moom diine ji dañuy daan toog, ku ci daan toog dooni baay nee na, dooni maam nee na, dooni diw sàngam ak diw sàngam nee na, waaye da nga naan leen yonent Yàlla bi nee na, Yàlla nee na, jàngal leen diine ji. Te loolu la leen yonent bi digaloon, moom lañ jëfe. Yonent bi ba mu leen jottalee diine ji, ba mu ne diine ji mat na, lum ca teg dañu leen fal yuballighi shaahidu alghaiba, yéen ñi teew jottali leen ñi teewul. Moo tax ñu jottali diine ji muy rogalaat ba yegsi ci ñun tey. Kon bu ñu mujjee puso bi mu réer. Képp koo xamante ne ñi ngi lay topp ci diine, lañ lay toppe mooy yaa gën a xam diine, jàng nga ko, yaa ko gën a xam. Boo ko jàngee ba xam ko, jëfe ko, na sell te tege ci ndigal. Boo noppee nga xamal ko doomu aadama yi ne leen ah, ginnaaw bu ma leen ko xamalee ba pare kat ñoo ci bokk yam, ñun ñëpp nañ ànd topp Yàlla. Waaye buñ jël nit ñi di leen defloo wala ñu leen di waxloo wala ñu leen di fasloo loo xamante ne nekkul ci téere bi Yàlla bi wala nekkul ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ ko defee danañ sànku sànke. Comme la suñ sëriñ ba waxoon, la ñàng mooy jàng njenge jeng jàngale ay, te sànkuy senkli kuy sànkeet di sànk lu rëy.
Nee na la ñàng. Li gën a garaaw mooy nga jàng njenge ba pare jeng. Njenge aw saar la wu ñu xam ci Alxuraan, nga jàng ko ba pare jeng. Boo ko jàngul nag moom moo gën a garaawati. Di jàngale ay mooy li ngay jàngale lépp tegewul ci téere bi Yàlla bi, tegewul ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fooy waxee la ngay wax lépp day juuyoo ak li Yàlla wax ci Alxuraan, wala muy wax juuyoo ak li yonent bi wax ci sunna. Yaa ngi jàngale ay te sànku, maanaam da ngaa réer. Ndax bu fekkente ne li ngay jàngale dafa génn téere bi Yàlla bi, génn sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu yaakaar ne dëgg la, bu boobaa sànku nga. Te sànkuy senkaliku ànd akuk rëy rëylu nag. Sànku ba pare di rëy rëylu di sànkeet, mooy yaa ngay sànk ña nga xam ne ñooy déglu say wax. Di sànk lu rëy mooy yaa ngi sànk diine ji, ndax jàpp nañ ne ci kàddu diine ji ngay waxee te sori nga ko. Kon ñun ñépp, képp koo xamante ne doomu aadama yépp, képp koo xamante ne yaa ngi wax ak nit ñi ci diine, wax leen li Yàlla wax mooy tax a mucc, mooy dëgg. Wax leen li yonent bi wax mooy tax a mucc, mooy dëgg. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ko defal. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.